Wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Fall. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye man ni nekk rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Nekk ci émission bu mag bi, émission xasaayit, di leen ziar bu baax a baax, spécial xasaayit ci la nekk ni, émission bu mag bi, émission xasaayit, di waajal Ila Touba ci la nekk ni, spécial Ila Touba ci la nekk ni, chaque jour ci la ñuy nekk, spécial Ila Touba. Ñeen nga mën koo fekk ci Fall TV, di animation Fall TV. Di ziar bu baax a baax, ngeen mën di partager vidéo yi, di ci am solo bu baax a baax. Di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di dem ba Touba, di ziar bu baax a baax Sëñ Mountakha Bassirou, mu yàgg fi te wér. Waaye noonu laay ziare bu baax a baax képp kuy teewlu émission bi rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jara am Maam Cheikh Fall. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Waaye di dem ba aéroport, di leen ziar bu baax a baax, rawatina transitaire yi, di leen ziar bu baax a baax, waaye rawatina douanier. Waaye man nekk Moudou Fall douane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Ousmane Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, colonel Ousmane Faye nekk port, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye man nekk rek maire abi taal bi Sëñ Babacar, bëgg Sëñ Babacar, soppee Sëriñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare bu baax a baax Baye Dame TMS, Baye, di ziare bu baax a baax Baye Souley. Waaye fay man nekk di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax na, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay baax na transfert rek aéroport AIBD dëkk Kër Massar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye maa ngi bëgg bàyyi di ko ziar bu baax a baax Thiès, yaa benn dëkk ñaari gar benn aéroport, di ko ziar bu baax a baax. Waaye man ni nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye rawatina Alaaji Diouf, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Fall.
أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوتان. أعاذني الباقي من الشيطان عند مماتي وفي الأوتان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي المنام. وجهت كل الحمد والشكر للمالك الرحمن والشكور. زكرني بالنبي الكريم وآله وصحبه النجوم. بلا عبارة المساء ولي وغيره الأنبياء.
Waaye di siyaare bu baax a baax waa Touba Kër Dame Fall, di siyaare bu baax a baax waa Tawa, waaye waa Pass, di leen siyaare bu baax a baax waa Pass ci kanam, di leen siyaare bu baax a baax. Waaye waa Daaru Baaxum, ma ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare bu baax a baax waa Daaru Xafoor, waaye di siyaare bu baax a baax waa Daaru Xafoor, di leen siyaare bu baax a baax.
Waaye di siyaar bu baax a baax waa Touba Kane, waa Sine Kan, di leen siyaar bu baax a baax. Waaye waa Sancub Sine, dëkk maam Cheikh Ibrahima Kane, Lamp Babul Mouridina, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, dëkk Sëñ Xaadim Kane. Waaye maam Cheikh Ibrahima Kane, Lamp Babul Mouridina, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaye Malick Gueye di ko siyaar, di ko jox wàccu waayam, waaye fu waaye mën di nekk rek. Waaye dëkk Sëñ Mor Faasa baax, borom léppay baax, di ko siyaar baax a baax. Waaye waa Sancub Sine di leen siyaar bu baax, di leen siyaar bu wér a wér a wér. Waaye di siyaar baax waa gol bi kër Sëñ Mbaye Ndiaye. Waaye di siyaar baax waa Daaru Gay, waa Daaru Gay di leen siyaar. Waaye di siyaar bu baax a baax waa Njawañ Yaddu, di leen siyaar bu baax a baax. Xay Njaay di leen siyaar bu baax a baax a baax. Waaye Seexu naa Faal Yaddu, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, dëkk Touba, digaloon barab Sëñ Afia, nekk Dakar Ouest Foire, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, Sëñ Seexu naa Faal. Waaye di siyaar bu baax a baax sama ndijaay Sëñ Demba Fall, maa ngi lay siyaar. Waaye Sëñ Mourou Baye Fall it maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye soxna Mati maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Waaye soxna Yaasin maa ngi lay ziar bu baax a baax Touba. Waaye sëñ Fallou Fall di ko ziar bu baax a baax Italie. Waaye Cheikh Fall Baye Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax, nekk usine Bentel Robino Laasana jigaloon Masaalikul Jinaan, di leen ziar bu baax a baax. Waaye ma di nekk rek ci émission bu mag, émission xasaayid.
يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله.
Waaye Talla Fall commerçant nekk Kër Massar dëkk Touba, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waaye ku bëgg Mbay Sele la. Waaye Talla Fall Tawa Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax, ku bëgg sëñ Mbay Sele la. Waaye soxna Ada Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax, madame Fall, képp ku nekk Tawa Fall it maa ngi lay ziar paas dëkk sëñ Mor Fall sa baaxum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Ndogal di leen ziar bu baax a baax, waa Kawoon, waa Kër Mor Xari dëkk sama mamba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa rek. Jara am maam Cheikh. Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ
Talla Fall mun ma ko bëgg sëñ Fallou Ndiaye la, man ko dinaa ci ñëw lu bare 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 incha allah. Sëñ Fallou Ndiaye maa ngi ciy ñëw nii sax incha allah. Xam naa loolu démb la woon nag, xam naa ni démb la woon nag. Di leen siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay waaye ma ni nekk rek soppe sëñ Fallou Ndiaye, di leen siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
تحت الخباب المينا.
Waaye di ci siyaar bu baax a baax Baye Bass Fall Touba da Touba teelu Maam Cheikh, di ko ci siyaar bu baax a baax. Ablaye Ndiaye di ko siyaar bu baax a baax. Sëñ Baara maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaye di siyaar bu baax a baax sëñ Ngunda Baye Fall, waaye Mbay l'islam communicateur islamique si di liggéey lu am solo ci Touba ci kanam ji, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Kooku sëñ Mbay l'islam la, communicateur islamique si nekk Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye moo ni nekk rek ànd Sëriñ Fallou Ndiaye. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Mbay Thiam yor biscuiterie Mère Mousse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Taal bi sëñ Basiru Diop Daaru Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Émission waajal màggal gi Ila Touba ci lañ nekk nii.
بالمصطفى أخرج المنام من
Ñu ànd ak sëñ Mbaye Sele Fall, di leen siyaar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay fu waay mën di nekk rek. Ànd ak Sëriñ Mbaye Sele Fall. Waaye mën na nekk di teewlu émission bi rek, maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye rawatina chauffeur yi nekk AIBD, chauffeur taximan yi, maa ngi leen di ziar baax a baax. Waaye képp kuy chauffeur it maa ngi lay ziar baax a baax. Chauffeur particulier bi maa ngi leen di ziar baax a baax, chauffeur Ndiaga Ndiaye bi, chauffeur car rapide bi di ko ziar bu baax a baax. Waaye teer yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye rawatina Moussa Diagne, waaye rawatina Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nekk Asalem. Waaye fu waaye mën a nekk rek maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay spécial 18 safar, spécial Touba Ila Touba ci lañ nekk nii, ànd ak Mbaye Sele Fall. Waaye di ziar baax a baax ñaari taala yi, taala commerçant nekk Kër Massar dëkk Touba, waaye Taala Fall ne nekk usine benn tali Rebeno Laasana dëkk Tawa Fall. Waaye maa ngi koy ziar baax a baax soxna Aada, di ko ziar baax a baax ci maanaam partage vidéo yi muy def. Waaye sëñ Xaadim Oustaz di ko ziar baax a baax, waaye sëñ Mor West Foire di ko ziar baax a baax, kooku sama rakk la. Waaye sëñ Mor Touba maa ngi koy ziar baax a baax.
Mu dellusiwaat jooju la ñuy màggalaat, di leen siyaar bu baax a baax. Dem na ci géej gi ñëwaat, mooy màggal ni waaye mën di nekk. Kon maa ngi ko ciy siyaar bu baax a baax te dara yàquwul ci ni mu ko waxee rek, di ko di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye mën di nekk nag. Waaye Sëñ Talla jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax, taal bi Sëñ Abdou Karim Ba, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Biram di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye Samba Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax tout tànk ba Maam Jaara, waaye yaay Maam Jaara maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye Moussa Safoor maa ngi koy ziar bu baax a baax, waa Masisa, waaye Buya Buya Coulibaly maa ngi lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccu waay. Waaye Agnès duñ ko fàtte, waaye Émilie di ko ziar. Waaye fu waay mën a nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ànd ak Mohamed Niang, Mohamed
Yow yaa di ki ko am sagul sagul, ki lee di këru ndam sagul waay sagu nga. Yow yaa di ki ko am sagul sagul, ki lee di këru ndam sagul waay sagu nga. Sëñ Saaliw ku ko am sagul sagul, ndam yaa di li nga am sagul waay sagu nga. Teraanga ji nga yor sagul sagul, wane si ki la jox sagul waay sagu nga. Sa bis bi nga am sagul sagul, wane ci sa mbég sagul waay sagu nga. Meloo fi ne woon
Sëñ Tuubaa rek.
Te yaa fi gën a gën sagul waay sagu nga. Ku xeebu nga woon sagul.
Ku ni màggal sa xel dem ci Cheikh Béthio Thioune, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, borom bernde yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ziar bu baax a baax waa cantaakun yi, képp kuy cantaakun rek maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Sadia nekk Mbuur maa ngi koy ziar bu baax a baax, ku bëgg Serigne Saliou Ngoog maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye madame Pouy di ko ziar bu baax a baax, waaye temps maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Khalilullah sama dëkkandoo maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ku amul ku la may wëril jël kamay ndax du jeexal sang be Mbàkke yaa yore mbir yee. Waaw, wëril jël kamay ndax du jeexal sang be Mbàkke yaa yore mbir yee. Jox nu yaay ki ko am faw nu laaj leen de yaa yor njariñ pour yore Mbàkke jox ñu xewal yee.
Waaye Moustapha TMS maa ngi koy ziar bu baax a baax, waa cantaakun la, Moustapha maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Baba di ko ziar bu baax a baax, Baye Laye Cheikhou Tall maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye du ñu fàtte Soxna Ndeye Diallo, ku bëgg émission bi la, ki topp lañuy def la, taalibe sëñ Babacar Ba, Soxna Ndeye maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye soxna Naasi di ko ziar bu baax a baax, mu dem ba Seck Tëngéej maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye Ousmane Noreyni di ko ziar bu baax a baax. Waaye Rokhaya maa ngi lay ziar bu baax a baax, kooku waa Sañ Mbaaw la.
Yow mi cant gi war ne sa dolli te yow seere woo yam la joxoon gor du fàtte teraanga.
Ñu ànd Serigne Khadim Gueye.
Ji nga yore kii la.
Waaye sëñ Cheikh Mbacke di ko ziar bu baax a baax, nekk Brésil, ku bëgg sëñ Khadim Gueye la. Waaye fu waay mën ni nekk rek, rawatina famille Touba Kër Dame Fall, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye fu waay mën ni nekk doon teewlu émission bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye rawatina waa Kër Dame Fall, waaye Taw Fall Pass Passé kanam di leen ziar bu baax a baax, waa Passé kanam, waaye dëkkub sëñ Mor Fass a baaxam borom léppay baax.
لأهل الخير.
Yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek.
بعاص الكمال جاس المجال
Waaye mère abi daal ñu ko fàtte, taal ba sëñ Babacar, bëgg sëñ Babacar, waaye Cheikh Pape Diop di ko ziar bu baax a baax. Waaye Baye Dame, Baye Souleymane leen di ziar bu baax a baax, Elas Bari di ko ziar bu baax a baax, yaay Fatou di yaay Fatou Bari di ko ziar bu baax a baax.
ممن تعالى ربي السماء نال جمالا من تعالى بنال جلالا لا جمالا ممن تعالى ربي السماء
Waaye di ziar bu baax a baax ma Abdou Ma Abdou Gueye sëtu sëñ Maru Baba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Mbay, waaye Laay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi waa Tiwaawan la, sëtu sëñ Maru Baba, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jox seen wàccuwaay. Waaye sëñ Xaadim Njaay Pikin bëgg xasaayit, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ziaral ñu maam Jaara, di ziar bu baax a baax sëñ Jili Kan, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox seen wàccuwaay. Ñooñu waa aéroport la AIBD.
نعم المقيم رؤساء نعم الكريم نعم المقيم بكاب القرار موت البرور لا تسايا مع الخير البرور ببعد الدور باقي السرور كل سايا مع الخيور باقي السرور.
Naa la Sëriñ Xaadim Kebe.
Doo den seexal nga ay seex, may leen du jeex, seexal fi ay seex yaa Seex Baam Seex Ali Juuf Lambaay, Bamba gërëm na ko, Yonent gërëm na ko, Seex Ali Juuf Lambaay.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Nee na daa bay maam say njaay faal sa tolluwaay kawe na yaay waay yaay waay.
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Fall.
Loxo ca kaw Màggal
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Faal Njaga Baay Faal bi kewel nga paale teral nga njaayeen.
Waaye aéroport, waa aéroport Dakar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye waa Terminor di leen ziar bu baax a baax. Waaye soxna Ndeye Kane bëgg Serigne Saliou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax a baax Ibou Niang, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay. Abdou Karim Diop di ko ziar bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax a baax antiyeer yi doon di waajal safar gi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax aéroport Dakar. Waaye soxna Adama restaurant ba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Képp kuy taxi man it, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye soxna Ndeye Kébé di ziar bu baax a baax. Amisar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay borom café ga.
Diinay Faal yaay Lamp Bamba Cheikh Ibra moo bëgg Serigne Touba ba mu jeex Faal, jàmbaar la leeral muy diinay Faal yaay Lamp Bamba Cheikh Ibra.
Waaw, Baye Fall bu nangul Cheikh Ibra dugal taxaw ca kaw dugal Cheikh Ibra Fall jar na ko. Baye Fall yi du ngeen màgg Cheikh Ibra.
Leeral muy diinay Faal yaay Lamp Bamba Cheikh Ibra ay seerif asen naaru kawsara Faal njaga leeral muy diinay Faal yaay Lamp Bamba Cheikh Ibra Cheikh Ndigal Faal ana Baay Faal yi leeral muy diinay Faal yaay Lamp Bamba Cheikh Ibra moo bëgg Serigne Touba Faal yaara.
Allahu Rahmanu.
Jërëjëf Serigne Touba.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني
Déglu leen yéen ñëpp. Sëriñ bi de, maa ngi waxal mbokki taalibe bi yëpp, dafa am lu ñu lay ñaan. Kenn ku ne ci noonu am na xasida goo jàpp ne mooy sa xasida. Ni murit bu ne mel, nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yëpp nga fonk te gëm leen, waaye da nga cay fab kenn muy sëb sëriñ. Nun ñii ku ne am na xasida goo féetewoo defe ne mooy sa xasida, waaye loolu dañ ko coobarewu def ko rek. Tey jii nag dañ lay ñaan nga jox nu goo xam ne danga naan jox naa leen digal xasida sàngam goonu jox rek ñu foog Goonu tibbal rek ñu Nooru Daari.
Loolu sëñ ma ko. Sëñ ma ko. Li ngeen def doy na sëkk.
Nooru Daari.
Waaye waaw, Nooru Daari moom, am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Am naa ci firnde. Nooru Daari bi am naa ci firnde. Nooru Daari bi am naa ci firnde. Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Nooru Daari bi, Cheikh Saliou moo ma ne woon dee ma ko jàngal. Ma di ko jàng bi ci mujj gi, ci mujj gi. Bis bu set ma jàngal ko ko. Bi ma ko gisatul. Te xat-xat yi bari. Àjjuma ju ne ma jàngal ko ko. Boo koy jàng, doo ci fas dara, Cheikh Saliou rek laa koy jàngal. Moom laa koy liggéey. Waaye xasida yi, xasaayid yi rek laa wax. Waaw. Bu ci wóor ne sëriñ da ko bind, koo ci jàpp doy. Waaye nag lu mu gën a bari gën a baax. Noo ko gën a yaatal mu gën a baax. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek ci lañ ko mën a bégale. Ci xasida yi rek.
Bismillaahi xaadirul muriidi, moom lu ko soob lay def ci am muriidi. Bismillaahi xaadirul muriidi, moom lu ko soob.
Waaye fu waay mën nekk nag doon teewlu émission bi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Xam naa fii laa di tàggoo nag ba ëllëg incha Allah. Fu waay mën nekk rek, xam naa ba dimanche incha Allah. Nekk ci wàccaay Ila Touba màggal gi 18 safar, di leen siyaar bu baax a baax.
Dellu si yóbbu Ahmadul Makki, du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahim, ki lee di Xaadimu kay maxduum.
Ñaan rek Baay Faal kenn.
La ilaha illallah.
Xam naa fii laa leen di tàggoo nag ba ëllëg incha Allah. Képp kuy Baay Faal, maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek.
Waaye di siyaar baax a baax Ousmane Noreyni Baye Fall ba taalibe Sëñ Abdou Karim ba. Waaye Elas Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, taalibe Sëñ Abdou Karim. Waaye Elas Esnat, maa ngi lay ziar bu baax a baax, taalibe Baye ba. Waaye fu waaye mën na nekk rek doon teewlu émission bi mag bi, émission xasaayit, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox sa wàcc. Waaye spécial Touba ci leen ñëwoon ni, Ila Touba ci leen nekk nii, di leen ziar bu baax a baax a baax. Fu waay mën na nekk rek, xam naa émission bi nga xëcc jëm ci jeex, waaye fu waay mën na nekk rek, maa lay ziar bu baax a baax, di leen ñaanal gaal mu ci guddew ci géeju xéwal, Yàlla na ko Yàlla tasaare suñu gaal. Waa di ñaanal bu baax a baax waa Daaru Xafoor, waa Mul Qura, Madiyana, Jannatul Maxwa, waa Daaru Tamsir, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaye fu waay mën na nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye rawatina Mbay Lam Communicateur islamique si di liggéey lu am solo ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gar benn aéroport, di ziar bu baax a baax. Waaye maa ngi bëgg bàyyi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccu waay. Waaye ami di ko ziar bu baax a baax, waaye Modou maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Ndeye Diallo di ko ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye fu waay mën a nekk rek jamono ji di teewlu émission bu mag bi, émission xasaayit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccu waay.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Waaye soxna Khady Diop taal bi sëñ Babacar Ba di ko ziar bu baax a baax, waaye bu sa bëgg sëñ Saliou di ko ziar bu baax a baax. Waaye Marie maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam, fu waay mën a nekk rek di ko ziar, di leen jox seen wàccu waay bu baax a baax. Kon nag maa ngi ne sëñ Xaadim Gueye, sëñ Mbay Sarr, su ngeen ko déggee xam ne foofu laa leen di tàggoon ak ba léegi incha allah. Képp kuy Baay Faal rek maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye rawatina waa Daaru Xafoor di leen siyaar bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax képp kuy teewlu émission bi rek, waaye rawatina taximaan yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye rawatina taximaan ay aéroport ay BD mu jëng di ko ziar bu baax a baax. Pape Laye waaye man ni nekk rek Baye Fall yu mag yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Sawru Faal.
Babacar Sarr ma sub la ku wammat du xam fa muy jaar.